Baay dafay wax ne man képp koo xam ne yaa ngi ànd ak man, nay ngay def li may def. Man du ma tàddeel julli. Képp kuy suma taalibe warta tàddeel julli. Man du ma tàddeel koor. Képp kuy suma taalibe bul tàddeel koor. Wax na ko ba ne qawaaniyal mannaanu fil asfaari falastu muxtaajan ila iftaari. Man suma borom dëgëral na ma ba nga xam ne bu may tukkee, bu ma fi nekkee du ma dog koor mukk ci àddina. Loolu Yàlla ko jagleel. Kon ku xam ne lu Yàlla digle nga def ko, Yàlla lay fay, du bàyyi lay fay, amul fay. Bàyyi dafa yaakaar fay moom comme ñëpp. Moo tax mu wax ne lépp lu ma liggéeyal Yàlla, li ma ci yaakaar mooy lan? Mooy li wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rahmatullahi te mooy rammu yowmal qiyaamati. Man rammum googu rek laa yaakaar, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa toog ci biir Makka, Medina, benn yaaram jógee fële ci àll bi ñëw di ko wax: "Eh yow Muhammad, eh Muhammad." Saxaaba yépp a ngi mer, waaye yonent bi ne bu kenn wax dara. Bi waa ji xuusee xuus ba agsi, salaamaaleykum, mu ne ko maaleykum salaam. Lan la? Mu ne ko man dama laa bëgg te xam naa ne ëllëg fa ngay nekk du ma fa àggi. Moo tax dama bëgg dina nga may ma saa yoo génnee rek ma ñëw seet si la, xool la, bànneexu ci yow, ndax comme aljanna du ma la gis. Yonent bi ne ko déet, nit ku nekk ka nga bëgg ngay àndal yowmal xiyaamati. Saxaaba yi nee nañ niñ mere woon waa ji ba buñ ko jotoon rey ko, ba yonent bi taxee, bu ñu taxee yonent bi def déclaration boobu, mu ne ñu ne waa ji daal ko ñu gënal képp ku dul moom tey.
Ragal naa ne labbe la bu sol chemise bu gàtt, fekk ma suma bureau 85 avenue Pétavin, ma nekkal fa Rabitatu Ulama il Maghrib bu Sénégal as secrétaire général. Waa ji ñëw ne ma daal yow dinaa lay déglu ci rajo yeeg yooyu, da ngay wax sax yu am njëriñ. Ko mu ne may fan yi dafa mel ni da nga mel ni ku bugg a teg alxuraan ci kaw Bible te daal. Ma ne ko ah, ma ne ko def naa ko, waaye mbaa meroo ci? Mu ne ah. Ma ne ko musuma wax ci diine pour merloo nit wala pour kontaanloo nit, parce que diine ëpp na loolu ci man. Ma ne ko waaye man li ma intéressé dama la ko bëgg a wax. Yow am nga diine? Mu ne waaw. Ma ne ko ja si diine la la? Mu ne man catholique la. Ma ne ah, mbaa jàng nga ko? Mu ne lool lool boobu nag moo tax mu ne. Ma ne ko ci loxo kan? Parce que jàng dafa am ñu ko mu ne mu wax ma sommité ci ñoom. Toppatoo naa ko nag ba xam ne alxuraan ji may bàyyi suma néeg, déedéet, ji ma mokkal sax. Ma ne ko dox naa ba gis copie boo xam ne ku ànd ak yonent bi ku bindeek loxoom, amul tomb, amul maas, amul xisib, amul nisif, amul rubo, amul sumunu, dara brut. Ma ne ko fu ma ubbi rek jàng, ma fekk ñépp noonu lañ mel. Loolu itam jéem naa ko nag ci sa téere bi ngay wax, mais xëy na damaa dajeegut ak spécialiste bu ma waxal kan moo njëkk a traduire loolu yonent Yàlla Isaa mu sell mi doon jàngale, pour ma xam ndax noonu la wala soppe la. Te xam nga grec yi gëmuñu woon, jaam ko te xërëm lañ. Seen copie bi xam nga man dama bëgg xam kan la te waxuñ ma turam. Waxtaan wi continuer ni mu ñëwee woon daal bokkut ak ni mu delloo. Ma ne ko nag man ku gëm rek respecté naa la, mais nag ñi gëmul too may wax. Waaye nag comme da ngay wax léegi teg ci kaw, ma ne ko maanaam du teg ci kaw de, bii wóor na ma, damaa bëgg bii wóor ma. Léegi nag yaa ma ci mën a dimbali wala ku mel ni yow up till now nag. Ma ne ko amaguma réponse. Gis nga boo jàngee Fatiha correctement, jël avion léegi wàcc Madinatu Munawwara wala Makka wala Bagdad, ku ko jàng correctement kiif kiif amul yu uute. Kooku mooy succès yoon ci Yàlla Muhammad. Toog naa ak kilifa yu mag ñu juum ci tawxiid ci dëkk bu mag, ma jubbanti leen, maa nga jógee ca Njóobeen maag. Kooku yonent Yàlla Muhammad bàkkam la.
Xaw ma jot ngeen ko gëstoom de. Dictionnaire yi bind yépp ci langue arabe yu mag yi, yi cosaan yi, xaamuus ak lisaanu arab ak yépp, ay làkkat yu arabisé ñoo ko bind. Kenn du ca arab ci cosaan. Kon nag yonent moomu once more, yal nañu ko Yàlla fayal.
Allahumma.